Di ànd ak Africa 7, 8 waxtu. Asalaamaaleykum. Li gën a fës ci boppu xibaar yi: jeexal nañu burdu bi niki démb. Tey la ñuy noppalu, suba 12 ci weeru gàmmu, di bis bi ñuy màggal mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Daañu dem ci rythme bi ak ambiance bi ca Tiwaawan. Ki nekk njiitu réewu Sénégal Abdou Diouf, honoré nañu ko démb, la am 90 at, na fi gën a yàgg. Joyeux anniversaire, monsieur le président. Lu may loolee itam, daañu wax liggéeykatu poste yi, mbégte bi nga xam ne am nañu ko ci décision bu Ousmane Sonko ci mën a suqaliwaat poste. Loole des na ci dellu soit ak yooyu lay liggéeykat. Xibaaru sport dinañ ci ànd ak Al Amin Senghor. Xibaaru bitim réew moo koy jiitu. Yéene kaay yi la ñu koy ndax keppe ak El Hadji Ahmed Aïdara. Salaamaaleykum. Ñu daal di doore xibaar yi ci suba ak jàmm. Mooy Mawlidu Rasoul. Jiitu na ko 10 fan yoo xam ni dañu ko méngale, bis bu nekk ñu jàng benn bunt ci burdu bi nga xam ni moom lañ doon amal foofee ca Tiwaawan. Nit ñi nag commencé bàyyi ko ci ay gox yu wuute di ñëw foofee ci Tiwaawan ngir assister li nga xam ni mooy tëjtal burdu boobule. Ñu fekk ci Tiwaawan Adja Aminata Faye.
2 fan rek des ngir màggal guddik gones àdduna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fii ci Tivaouane, foo sànni mbàtt mu takk ndax mbooloo mu bëri. Bu ñu sukkandikoo ci Baara Ndiaye jóge fële ca Fogny, teewee guddik burdu bu mujj ay ngëneel kese la.
Dernier burdu bi nag mooy moment bi nga xam ne moo gën a marquant ci gàmmu gi, parce que boo xoolee ñu bëri dañuy ñëw ci dernier burdu bi, assister, après dem ñibbi, passé gàmmu gi en famille. Moo tax dernier burdu bi chaque jour day am benn influence boo xam ne da koy am quoi.
Anta Diagne, ñu fekk ko fële ca quartier Médina, moom na bul mbégteem benn yoon. Ñu ngi dellu di sant Yàlla ba mu ko mayee mu fekkee waat burdu bu mujj.
Dernier burdu moom, ku ne xam na ne moom ganee ko moom dina bëri nit tey dina neex. Ba mu commencé ba léegi ñun ñaa ngi dem. Commencement bi moom ñun ñaa ngi jógee fu ne di ñëw di burdu si. Biñ paree daal demaat. Macha Allah, ñëpp ñëw Tiwaawan fas yéene fekk burdu bi, ndax burdu bi moom chaque année moom day gën a law rek.
Kàddu gi benn la, ñoom ñëpp ñoo ngi ñaan Sénégal gu naat te jàmm sax fi.
Ci dëkk bi daal jàmm rek. Burdu bi neex na, nit ñi di ñaan Yàlla na gën a yokk daal. Waaw, nit ñi di ziar, dugg ci xabru yëpp di ñaan, nit ñi dugg ci xabru yi bu sëñ Babacar bi, Maam Alaaji Maalik, di ñaan yiw daal, jàpp ba seel di ñaan.
Waaw, dañ koy dundee ak mbégte, préparé pour accueillir gan yi, comme que juddu gën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy célébrer. De ce fait dañuy kontaan, accueillir gan yi, teral leen, def lu ñu mën daal, xam nga, mettre leen ci condition yu baax, célébrer ko ak ñoom ba ñibbi ci jàmm.
Burdu wala sax burda di ab téere boo xam ni 10 xët la. Loolee dinañ ko jàng fële ca Tiwaawan ba nga xamee ni lii di weeru gàmmu teru na. Nekk na nag ab porox ndoll bu ñu sukkandikoo ci taalibe Cheikh yi ngir ñaan, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam te waajal guddik gàmmu.
Mu nekk njeextel burdu bi foofee ca Tiwaawan, ni ko Adja Aminat waxee. Benn way la bu imam Busiri moo ko way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay ngëneelam ak mbaaxam ak kéemaan yi nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolee mooy li tax ki nekkoon njiitu réew Sénégal ay jamono, Macky Sall, ab délégation la yónnee ci diwaanu Kaolack, ci Medina Baye. Amadou Mame Diop mi nekkoon président Assemblée nationale mooy jiite délégation ba. Tatagal nañu leen ba ñuy génnee. Li mooy mbégte ba mu wax ci kanamu taskatu xibaar yi, ñu teewlu ko.
Sunu tànk yi ñu fi ñëwee si ndigalu président Macky Sall, comme ni mu ko daan defee, mu yebal njabootam Alliance pour la République, nu ñëw indi nuyoo, indi ziyaara ak wane cofeelam si xalif bi ak si umma bi yëpp. Dafa nekk bis bu am solo, guddi mawlud, et moo tax mu ñëw jaxasoog taalibe yi, wan aussi cofeel bu rëy xalifa bi. Nu bëggoon wax ne aussi fii fan yii passé la fi premier ministre ñëw ci kanamu kilifa diine yi, bëgg yàq der bu président lim fi jot a liggéey ci at yii passé, wante sénégalais yi ràññee nañu, xam nañu. Nuy fàttali ne rek pour nga mën a jiite, il faut que nga mën a am xam-xam, dëggu te am vision bi nga xam ni àttan nga ko. Et jàpp nañu ñii nu jiite nag loolu dañ ko rafle. Bis bu nekk nu dëkkee di wax lu dul dëgg, di wax luy safaan ba, Di wax li nga xam ni day yàq. Loolu nag, sénégalais yi, yaakaar naa ni si 2 at yu ko jege, luy waaj a jege 2 at, sénégalais yi yeewu nañu. Boo tëlee buy yàq pour nëbb sa tële.
Moom day Kaolack la nekkoon ngir waajtaayu gàmm gi, waaye daa mel ni ci kàddoom da ko soppi sax foofu moom discours politique. Moo ne day ñiy jiite réew mi mu yàq leen lu mel ni xëy ñooña annoncé lu dal xel lool ci kër kilifa diine yi. Président de la République fas yéene na leen jagleel benn fonds bu am solo bu leen di soutenir ci seen wàllu doxalin ak seen wàllu nekkin. Loolu nag, kii di imam Omar Diène jàpp na ni lu am solo la. Cheikh Bara Dolly Mbacké moom la mu wax moo di ni am na solo, mais nañ ko dex, dañ ko doxalee doxalin woo xam ni du am benn parparloo, ndax fu mu ci doon ci kër kilifa diine yi soxla nañu ñu taxaw leen ci infrastructure yu gën a yaatal xam-xam ak liggéeyu mag ñi nga xam ne ñoo ko sos. Reportage bu Samba Ardo Ba.
Këru diine yi ñu am taxawaay bu am solo ci dalub réew mi, ñu mën a sukkandiku ci ñoom ci wàllub jàmm ak yokkute ngir taxawu leen ci seeni jëf. Njiitu réew mi fësal taxawalum benn budget pour ñoom. Imam Omar Diène di ko rafetlu, muy wax ne nag boobule yéene président ci diine yi, moo xam l'islam wala jàngu bi, dina tax ñu am ndimbal ci seen activité. Muy wax ne nag mu ngi xaarandi ba xam mbir mi ni muy demee ci wàllub séddale budget bu am solo naam, waaye teewul nag ñenn bëgg xam boobule budget nu muy demee ci wàllub séddale bi ak fan lay logé wu. Bu waree am nag ab comité, ñenn di sàkku rek mu tëddee njaaxaanaay. Serigne Bara Dolly moom di wax ni rek ne ab comité bu amul parparloo moo war a saytu boobule budget lu ni mel ngir ñëpp mën na tolloo nag ci boobule séddale. Njiitu réew mi ci Tivaouane moo fësaloon nag taxawalum benn budget ngir taxawaayu këru diine yi mu di gule ci Sénégal ngir mën leen jàppale ci seeni activités yi lu ci mel ni gàmmu.
Samba Ardo Ba, maa ngi koy jaajëfal bu baax ci wàllu xibaar yi. Ba tey ñu des ci Abdou Diouf. Démb la ñu ko màggalal 90 atam. Moo nekkoon président de la République bu Sénégal. L'an 2000 la fi jógee. Boobaak léegi toll ci 25 at, ma nga foofee ci Tugal. Mu nekkoon xew-xew bu ama am solo boo xam ni fàttaliwaat nañu nit ñi jaar-jaar yi ancien président bu Sénégal Abdou Diouf, ci teewaayu suñu ndaw Jibril Ñaan.
Abdou Diouf, njiital réew mi, ba di màggal 90eelu atam, ngir darajaal bis bi ñuy amal benn cérémonie ca musée bu civilisation noire, muy ànd ak exposition, waaye itam nag ak conférence ñu sargal ko.
Kilifa diine yi ak yéen ñi nga xam ne yéen ñëpp ñëw ngeen ci bis bii di témoigner seen solidarité ak seen xaritoo ci président Abdou Diouf.
Ñoo ngi am mbégte, bisu mbégte la tey. Loolu daal mooy tënk bi, bisu mbégte la. Di leen wax ni président Abdou Diouf fam ne mi ngi ànd ak ñun, bu mënoon ñëw day ñëw teew. Kon nag mi ngi leen di sant, di leen gërëm ci lii ñu koy defal.
Màggalu 90eelu at Abdou Diouf mile ànd ak ay seede yu rafet, ay boroomi daraja teew fa, boroomi xam-xam ak itamit ay homme politique, ñu yëkkati ay kàddu seede, seede yu rafet ci nit ki le.
De témoigner de mon attachement, de mon
Damay féddali sama kóllëre ci ki nga xamante ne nag mag la ci man, mentor, waaye it di royuwaay. May fàttaliku bu baax nag suñu diggante, muy waayjur nag si man, moom mi nga xamante ne moo fi nekkoon élimaanu jëwriñ. Abdou Diouf amoon taxawaay nag bu am solo ñeel nag lii di base politique yu dëgër, waaye it laataa nag ñu koy jox li nga xamante ne nag moo di bopp réew mi.
Nit réew mi Abdou Diouf dugg ci taarixu Sénégal bu àdduna wërngal képp fi ndono gu am solo. Parcours am ci wàllum politique nekk loo xam kenn ku ci ne war nga cee mën a jariñu, bokk na ci génération bii nu ne, waaye itam génération gu ëllëg gi.
Ñu ngi lay jaajëfal, Jibril Niane. Ñu dem ca Kaolack, quartier bi ñuy wax Touba Kaolack, askan wa fa dëkk ñu ngi dund ay jafe-jafe yu doy waar ci wàllu ñàkkum ndox, niki itam ñàkk kaaraange ak assainissement bu baax. Loolee mooy li tax ñu jàkkaarloog taskatu xibaar yi ngir dénoncer, maanaam ñaawlu jafe-jafe yu ñuy jànkuwanteel. Ñu fekk ca Kaolack Fallou Sylla.
Ñuy dund ay jafe-jafe yu métti, ñoom askan wa yeewoo ca Touba Kaolack extension, ci ay inondation, insécurité, waaye tamit ñàkkum délégué de quartier nekk loo xamante ne nii affecté na leen bu baax a baax a baax.
Problème mu assainissement, ndox mi amul fu mu jaar, amuñu canalisation, inondation bi sonal nañu. Bu yàggul rek am na xale bu jigéen boo xam ne fii ci suñ ginnaaw dañ ko doon waaj a sàkku. Lu ko waral? Problème de sécurité.
Buñ sukkandikoo ci seeni kàddu ne seen quartier boobule bokk na si yi ñu gën a joxul cër ci diwaanu Kaolack.
Ko bëgg nañ koo xamante ni wax dëgg Yàlla war nañoo ñëw jàppale ñu suñuy jooy, wax dëgg Yàlla fompal ñu suñuy ronkoñ. Amuñ délégué de quartier, amuñ fuñ ko jooytoo. Lu mairie bi joxe duñ ci jot, ndax ci délégué de quartier lañ koy bindee, te ñun amuñ délégué de quartier.
Ce qui fait que jigéen ñi lu bëri soxla nañ ko, mënuñu koo am. Te képp kuy ut ci ñun ngay jaar. Léegi nag bu ñu ñëwee fii ñu banque suñu loxo, bu mu leen bett, ndax fu nekk jooytu nañ leen fa te wuyuwuñ ñu.
Gannaaw jafe-jafe yu métti yëpp nga xam ne ñu ngi koy dund, ñoom ñooñu sax nag di tàllal loxo autorité municipale yi ak étatique yi ngir ñu jàppale leen ci seen jafe-jafe yooyu lee.
Ñuy tàllal suñu loxo nag di laaj li nga xam ne mooy suñu àq ak suñu yelleef, ndax ñu ne dañoo bokk ci dëkk bi. Bu wote jotee dañuy wote présidentielle, dañuy voté législative, député, dañuy voté mairie bii. Kon nag am nañ ci wàll. Am nañ te nag suñuy problème bari na torop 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 torop. Ñuy sàkku nag ku ñu dimbali. Képp koo xamante ni suñu voix agsi na ci yow, suñu njàmbat agsi na ci yow, lépp loo ci mën, tàllal nañ la loxo pour nga ñoo jàppale ñu, parce que sonn nañ te jigéen amul lu dul njabootam.
Ci fàttali, lu ëpp 300 ci ay nit ñi ngi yeewoo bés bu Yàlla sàkk ci quartier boobee di Touba Kaolack extension.
Dakar, Thiès ba Louga ak Fatick, yéen a ngi ànd ak ñun ci 90.7, waaye mun ngeen a ànd ak ñun suñu yeneen station relais mel ni Génération FM ca Ziguinchor, Central FM ca diwaanu Thiès, Alkuma FM ca Tambacounda, Bambey FM ca Bambey, Pakala FM ca Kaffrine. Ñu wax ci Ousmane Sonko ko matuwaay yi nga xam ni jël na ko ci poste ngir mën ko joxaat beneen gëdd. Loolee doon lu liggéeykat yi rafetlu. Góor gi booy la mu jàpp mooy nañ fexe ba loolee doon lu concret lu ñu gis, ndax bu boobaa daañu am mbégte ca lu boobule dogal ñoom liggéeykatu poste yi. Ñu teewlu ko.
Waaw, man Gorgui Yacine Boye laa tudd, maa ngi nekk direction communication ak marketing, doon agent technique des postes ATP, diplômé École nationale des postes de Rufisque, doon secrétaire général syndicat libre des travailleurs du groupe La Poste SLTGP. Ñu ngi sant am mbégte bi nga xam ne conseil des ministres tenir nañ ko démb devant le premier ministre et tout le gouvernement, la direction générale, le ministère de la communication et yeneen ministères yi nga xam ne concerné woon nañ ci question wu poste bi. Te ñu ngi ñaan Yàlla conseil bi, question yi nga xam ne abordé nañ ko démb, yu ñu fa jàpp, am na 15 points yoo xam ne téye nañ ko, tënk nañ ko, génn na ay résolution yoo xam ne premier ministre ak équipe am ak ñi fa teewoon yëpp teg nañ ko stable pour dérouler ko, pour génnee entreprise nationale bi, patrimoine sénégalais yëpp, ci gouffre bi mu dugg depuis des années.
Bokk na itam ci proposition yu Ousmane Sonko ngir ñu mën a yëkkatiwaat poste, fokk mu am nag ay départ négocié, ñu jox leen seen ay ndàmpaay yenn ci ay liggéeykat ngir poste mën a woyof tuuti ca charge ba tegu ci kawam ngir mën a départ. Loolu itam am na ñoo xam ne noppi nañu ngir accepter ko bu ñu ko mënee am, bu ñu sukkandikoo ba tey ci kàddu yi bàyyeekoo ci góor gi booy.
Départ anticipé lu war la, lu xam ne ñun suñu mbëbët la en tant que organisation syndicale. Xalaat nañ ci, yàgg nañ ci xalaat, jàngal nañ ci, jàngal nañ ñu ci, xelal nañ ñu ci, accompagner nañ ñu ci, te jox nañ ñu document yi nga xam ne sur le plan légal, juridique, gestion du personnel, nan lañ mar a mën a taxawoo travailleurs yi. Ba loolu buñ ci jubloo, te dinañ ci jublu luy, parce que dañ ci war a jublu loo xam ne day sauver entreprise bi, day sauver tamit travailleurs yi nga xam ne ñu ngi dund ay jànkonte économique yu métti. Ñu dem, dañ leen di accompagner ñu relancer wu feneen sur le plan économique, feneen ñu am jumtukaay yoo xam ne dinañ nekk, dinañ orienté wu pour liggéey waay fay feneen, liggéey seen bopp, liggéey ñeneen, liggéey ñoo xam ne dañuy liggéey ak poste. Loolu mooy suñu mbébét, mooy suñu taxawaay, te incha Allah dinañ leen accompagner quel que soit nombre bi nga xam ne entreprise bi déterminé na ko ne moom moo war a dem, moo service su ministère bi ak gouvernement bi. Ñun tamit, en tant que organisation syndicale, nous allons accompagner, taxawu travailleurs yi, ànd ak ñoom, jublu si ñoom, taxaw leen, xelal leen ba fi ñu jëm si retraite anticipée mu doon retraite bu mucc ayib, te incha Allah dina ko am.
Xibaaru bitim réew.
Alors, xibaaru bitim réew dañu koy daal di doore ginnaaw bi 15 simili toftaloo ci 8 waxtu. Joseph Kabila daal dinay wax ginnaaw bi ñu ko attee ci haute cour de militaire ba foofee, moom mi nekkoon njiit réew bu RDC. Dañu ko atte woon atte rey, déet waay, ndax nee nañu dafa def trahison ak complot ci wàllu crime de guerre ak crime contre l'humanité, def itam yeneen ci ay xeetu àndandoo ak ay nit yoo xam ne ay rebelle lañ. Ñu ko tuumal mooy waa AFC ak M23 bi nga xamante ni bi itam jàpp nañu ni président bu Rwanda da leen di jàppale, moom Paul Kagame.
Ba tax ñu daal di koy diingat, atte ko atte boo xam dañu koy rey. Daa jàpp na seen dogalu atte boobee ni yëfi caaxaan la. République démocratique du Congo, nga xam ni toujours ki nga xam ni mooy Constant Mitambe muy des di nekk actualité, ndax dañu ko daan lu toll ci 3 at yu kaso yu muy liggéey te yu muy xam day nekk ci kaso bi te li liggéey liggéey bu mu sañu ta bañ. Fàttaliku leen ni ay jamono ca Kinshasa moo nekkoon ministre bi yor lu jëm ci wàllu justice, amoon lu toll ci 37 ans. Bokk na ci lañu ko daan ginnaaw 3 ati kaso yooyee ànd ak liggéey bu mu sañu ta bañ, day fay itam lu toll ci 20 million ci xaalisu dollar bu Amérique. Lañu ko tuumal mooy, xam ngeen ni dafa am ay xale yu fa nekkoon doon ay bandi, ñu leen di wax kuluna. Kuluna yooyu nag dañu daanaka sonaloon askan wa, di rey, di agressé, di jël alal ci ma tey. Nekkoon benn groupe ci ay ndaw yoo xam ni nañu fa nekk woon tax na dëkk ba amatul benn kaaraange. Mu daal di jooyal atteb rey ci ñoom, kuñ ci jàpp dañ lay rey. Bi ci mujj mooy benn attaque bi ñu defoon ci benn policier, daal di koy rey. Ki ko rey nag, bi ñu ko taxawalee ci kanamu tribunal, mu ni moom regretté wul li mu def, bu demut doon tey daf koy defaat. Ñu daal di jeexale ci fi nga xam mooy ndaje bu am solo boo xam ni njiitu réew bu Chine Xi Jinping ak nattangoom bu Russie Poutine ak seen nattango di Kim Jong, njiitu réew bu Corée du Nord, ñoom ñett daje nañu ci benn ndaje bu ama am solo boo xam ni démb la woon ca Pékin ca Chine, waxtaanee ñoom li tënku ci seen ëllëg. Ñuy fàttaliku ñaareelu guerre mondiale bi mu jeexee am léegi du toll ci 80 at. Fan la ñu tolloon, fan la ñu yëgsi, lu mën a nekk seen ëllëg ak lu ñu mën a tabaxaat pour liberté ak yu mel noonu dootul am. Loolee lépp doon lu ñuy waxtaane, mais li ci historique mooy ñetti président yooyee seen ndaje fokk mu bàyyi ay jeexeetal, ndax li muy am bariwul. Mu nekk ndaje bu am solo boo xamante ni bii am na foofee ca Pékin. Ngeen daan ak xibaaru suba gi ci kàllaamay Kocc Barma. Yéen a ngi ñuy tatagal suñu mbooleem plateforme digitale yi ak ci 92 90.7 fii ci Dakar ak yeneen i rajo mel ni Ziguinchor ak Thiès, Fatick, Tambacounda ak Kaffrine. Ñu ubbi xëtu sport.
Xibaaru tàggat yaram.
Xibaaru sport, ñu ànd ci ak Alamine Senghor. Alamine, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Alaaji Mansour. Maa ngi lay nuyu, macha Allah. Gannaaw bi ñu ko leen nuyu waat encore une fois ñi nga xamante ne ñoom ñu ñuy teewlu jamono ji. Alaaji Mansour, xibaaru tàggat yaram des ko tàmbali ak équipe nationale bu Sénégal. Gaynde yi def nañu seen tàggatu bu ñaar ndikki démb foofee ca annexe bu stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio ci ngoon gi. Jàppal ne kon 28 yi nga xamante ne sélection nañu leen, daanaka 23 ya teew nañu ci tàggatu bi nga xamante ne moom moo am ni ki démb. Pape Makhtar Sarr ñëwul, kii di Nicolas Jackson naka noonu Edouard Mendy, gaynde équipe nationale bu Sénégal, teewewul woon it boobu lépp ndaje, donte moom nee nañu daal ci ab xibaar boo xamante ne jot nañu ko ni ki démb ci guddi gi, yegg si na foofee kon ca Diamniadio. Moom Edouard Mendy nga xamante ne ñu ngi doon xalaat ndax dina ñëw am déet, waaye jàppale ne kon mu ngi fi. Ci wàllum xibaar dinañ ci ñëwaat incha Allah, conférence de presse bi nga xamante ne moom moo am ni ki démb kon foofee ca stade Abdoulaye bu Diamniadio ak kaddu yi nga xamante ne latéral sénégalais bi le di kon El Hadji Malick Diouf nekk ca West Ham ca Angleterre daal dina koy yëkkate ci ay kaddu. Ci kanam tuuti incha Allah lay doon. Ci wàllum xibaar, Fédération sénégalaise de football jàppale ne kon am na njiit bu yees, wala sax njiit bu yees ba ci boppam, gannaaw bi ñu ko tàbbee di Abdoulaye Fall, daal dinay wuutu officiellement Augustin Senghor ni ki démb gannaaw bi ñu defee passation de service ba. Moom kookee di Abdoulaye Fall, donte passation de service ba yàgg na lool, ndax daanaka mën nañu wax ne ci après midi bi, ci début d'après midi bi la ñu ko commencé, jeexal ko ci guddi bi minuit jotee. Daanaka mën nañu wax ne daal loolu moom moo fa xewoon kon ca présidence bu Fédération sénégalaise de football. Jàpp leen ne Abdoulaye Fall wuutu na Augustin Senghor, tàmbali na liggéey gi. Ñu xaar nag ba xam lan mooy doon njëkkeelu décision, maanaam dogal yi muy njëkk a jël ci bopp fédération bi. Ñu dellu siwaat ci équipe nationale bu Sénégal. Wax naa leen ko léegi, El Hadji Malick Diouf défenseur la ci équipe nationale bi nekk foofee ca Angleterre ca West Ham. Ba ñu ko laajee noom ci boppam naka la ñuy waajalee li nga xam moom moo jëm ci match bi, am nay kàddu yoo xamante yëkkati na ko, ñu teewlu ko.
D'abord ñu ngi nuyu ñëpp ñu fi nekk, journaliste yëpp, di leen nuyuwaat bu baax.
Xam ne match bi dañ koy jël comme ñu daan jëlee yeneen yi ci qualification Coupe d'Afrique bi. Je pense que bii dina différent puisque y a deux matchs yoo xam ne moo nekk ci fenêtre bi, yoo xam ne yu important la, ñaari équipe yoo xam ne presque ñoo tolloo point, je peux dire, te nekk ñu premier. Donc day nekk match yoo xam ne yu métti lay doon, duñ ko jàppee match yu yomb et que voilà, juste on a besoin juste ñu am 6 points pour mën a nekk premier ci poule bi. Je pense que match yoo xam ne la, voilà, équipe bi ñëpp ñëw nañ, malgré am nañu benn blessé boo xam ne c'est important, mais bon, juste am nañu ay joueurs yoo xam ne ku nekk mën na jouer daal. Donc je peux dire que pare nañ pour affronter deux matchs yëpp.
Merci El Hadj Malick.
Mu ngoog, El Hadj Malick Diouf moom ngeen doon teewlu ay kaddu. Ba léegi, naka la ñuy waajalee match bi? Est-ce que gaynde Sénégal, état d'esprit bi ñu war a am dëggantaan jamono ji am nañu ko? Ndax ñoom ci seen bopp, pression bi nga xamante ne supporters yi teg nañu ko ci ñoom, gàdd nañu ko? El Hadj Malick Diouf, ñoom la moom la mu xamle mooy ay professionnels lañu, donte am na pression, waaye bu ñu duggee ci terrain bi daal, la war ci ñoom wala la war daañu ko def ngir bégal askanug Sénégal. Ay kaddu.
Donc je pense que dañuy juste garder esprit positif. Je pense que deux matchs la yoo xam ne yu différent la, contexte yi ñoo bokk, mais deux équipes yu différent la. Je pense que juste dañu war a, comment dire, concentré wu d'abord sur le premier match. Je pense que mooy match boo xam ne moo ñu mën a yóbbu tamit si deuxième match bi. Match boobu la ñu mën a ñëw concentré wu, jéem a def le résultat pour préparer premier match bi, mais mënuñ ñëw concentré wu juste si deuxième match bi, comme ni ko sa collègue bi waxee woon sànq, puisque match yi ay piège la. Donc je peux dire que pression bi mu ngi ci supporters yi, donc ñun joueurs yi tamit, donc mënuñu am pression boobu, on doit être serein pour attaquer ñaari match yëpp.
Diouf, gayndeek Sénégal jàppale ne dañu jongante ak Soudan ajjuma bi ñu dëgmal bu 7 waxtu ci ngoon jotee, maanaam 19h, foofee ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Yeneen jongante yi, El Hadj Mansour dinañ ci ñëw ëllëg ngir wax leen li nga xamante moom mooy juróom-ñaareelu bés éliminatoire Coupe du monde 2026.
Maa ngi lay jaajëfal, Al Amine Senghor. 23 simili moo toftalu ci 8 waxtu. Pàcc gu ñu mujj ci xibaar yi, yéen kay lay doon ak El Hadj Ahmed Aïdara.
Li ci yéene.
Bismillah. Ndakaaru Njaay jël Jóob day, waaw, Ousmane Sonko mi la bëgg na koo soppi de, looloy dëgg. Dama ne la premier ministre Ousmane Sonko day, waaw, démb doon na jiite nag benn ndaje kon ca Grand Théâtre gi la, waaw, lañ fa doon waxtaanee daal lenn rek la: Ndakaaru Njaay jël Jóob gi la capital la war a nekk ni capital. Waaw, premier ministre bi ne Dakar doit être digne d'une capitale, loolay dëgg, capital dëggantaan njaay sax. Nee na quartier yi nga xam ne nag maanaam kon ñoom ñoo fi nekk ni lée, ñu daal di koy xoolaat, waaw, daal di moderniser waat nag lu jëm kon ci wàllum dëkkuwaay ya mu méngoog jamono, waaw, taxawal ay équipement public yoo xam ne day waaye dinañu ko defaraat. Waaye solo yéene kaay mooy wax de, solo yéene kaay ne dama ne la premier ministre bi Ousmane Sonko day, waaw, la mu bëgg a def Ndakaaru Njaay jël Jóob daal, boo leen bëggee dégg dëgg, waaw, mooy gis nga yeneen gox yi day war nañ leen a mën a defar te duñu sukkandikoo ci Ndakaaru Njaay jël Jóob. Premier ministre bi ci solo yéene kaay ne gis nga Ndakaaru Njaay jël Jóob gi lée, organisation ci boppam kon la soxla, loolay dëgg. Yor yor yéene kaay ne Dakar métropole 2050, waaw, Ousmane Sonko day nee na gis nga suñu capital bi lée, il faut ñu xalaataat ko, il faut ñu toggaat ko, Ndakaaru Njaay jël Jóob réinventé, loolay dëgg. Réew mi quotidien ne Dakar métropole 2050, waaw, vision Ousmane Sonko day rëy na de, yaatu na lool. Sud Quotidien ne lool lool lool. Te gis nga Ndakaaru Njaay jël Jóob gi lée, waaw, premier ministre bi Ousmane Sonko day nee na warul nekk ne fii la bagage yi kon war a déparé, Ndakaaru Njaay jël Jóob ci boppam kon lañ war a xoolaat. Sursaane Sonko vend une ville intelligente. Le Soleil yéene kaa ne gis nga jafe-jafe yi nga xam ne nag maanaam moom moo am kon ci réewu taax yi lée, waaw, looloo fi war a jugee, crise urbaine, ambition métropolitaine. Le Quotidien yéene kaa ne projet wu Sonko bi day pour la ville mi ngi nii tege ca jamono jooje, war nañoo xalaatam kon ci Air Sénégal. Booy actu yéene kaa ne en tout cas Air Sénégal day, waaw, jafe-jafe bi nga xam ne kon moom lay dund ni lée doy na waar. Dama ne la avion bee taxawat lu tolloo 10 heures de temps, te moo ni ab néew a nga ca woon ca biir. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Communication na leen rey dara furaas daal di xidel laa la wax. Nga ni enquête yéene kaa ne ca jamono jooje, waaw, tempête bu rëy ma nga am nag ca forum ba nga xam ne moo am kon ca Radisson ca Diamniadio ardi taali. Ña nga xam ne ñoom ñooy liggéey kon ca hôtel ba ca Diamniadio googe Radisson, ci yëngu-yëngal lañ nekk de. Dama ne la Dame Mbodj, waaw, ma ngi doon jéem a def nag maanaam kon ab médiation, waaye sottiwul de, déedéet. Ministre tourisme day ma ngay fay nag daay ga ndax forum ba nga xam ne kon maanaam moom moo fa am noone ca jamono jooje. Les ko yéene kaay ak.
Tribune yéene kaay, waaw, nee nañu 1000 volontaires de la consommation dañoo mer bay bëgg a dee. Waaw, lu tax moo ma jaaxal. Gars yi mere nañu Toussaint Manga de. L'Observateur ne contrat bi nga xam ne nag moo doon dox kon ci diggante Toussaint Manga, waaw, Lonase ak Futurs Médias, contrat ba dakkal nañ ko de. Évidence yéene kaay ne waaye yow Toussaint Manga mi lée, est-ce que gars yi duñ ko dàq? Waar day taal, est-ce que gars yi duñ ko dàq laa la wax. Laas ne waa mais Abdou Nguer moom, ah, ban loxo moo ko bàyyi ca biir kaso bale moo jaaxal nit ña. Ca jamono jooje Walfadjri quotidien nee na la République célèbre Abdou Diouf, 90 ans yi la. Waaw, source aané Alaaji Malick Ndiaye day ay fleur dafa wàccee ca Abdou Diouf. Waaw, Le Point yéene kaa ne joyeux anniversaire au président Abdou Diouf, nee na modèle de générosité et de respect la. Ca jamono jooje L'Observateur nee na ña nga ca gàmmu ga. Waa lan moo tax jumaa ju mag ja ca Tiwaawoon gële ubbeeguñ ko ba léegi ni le? Direct News ne man day maa leen di yeggee juróom-ñaari xalifu Maodo yi. Yéene kaay Pape Jogoy Fay bi ne tey nag ñu delloo hommage Nafissatou Diop Cissé, ngëm-ngëmam képp ak bëgg nitam képp. Yéene kaa gi ne jar na jël kon ab xalima laa la wax. Aha, waaw, maître Nafissatou Diop Cissé mi lé ñu ne bàyyam la jël, Biram Diop, éminent professeur de médecine. Dem naa ca football ba, Augustin Senghor day jox na lenge kii di Ablaye Fall. Aha, dama ne la def nañ kon passation de service ni ki démb la. L'info yéene kaa ne 9 waxtu laa la wax. Les Échos yéene kaa ne waaye gayndey day, waaw, perturbé nañ leen, dañu ne ginnaaw suba rek mooy seen diggante ak Soudan. Maar day taali petit déjeuner ba ndekki la dañ ko perturbé. Hôtel ba kat gars yi dañ doon grève, ñu xañ leen seen néeg ndax defaruñ ko muy yéen ca Yàlla. L'info yéene kaa ne waa Pokola moom, waaw, malaaka la wala njuuma la, jarbaatu Ama Baldé la. En tout cas daanoom bi doy na waar de lool. Daanu bi de ak lu mu doy waar doy waar doy waar doy waar doy waar doy waar doy waar, yow moom jàppal ne daw taxulaa rëcc. Déedéet, boo paree ma ne la Alaaji tëjal.
Alors ñu tëj ko foofu kon. Alaaji, jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal. Jaa ngi jëf yéen tam mbokk yi ci ànd bi ak Africa 7. Xibaaru suba gi jeex na ci kàllaame Kocc Barma. Foofu la ñu koy ndax keppe, incha Allah ñu ngi dellu soit tuuti.